Déet, déedéet, looy wax ni yow?
Wuy ma, yow rusoo yow. Sa copain ngay nopp jabaram.
Bàyyi li ngay wax.
Lu tax ma koy bàyyi? Yow keroog yenn ba fayal lekk rek nga ko deful. Wuy ma, mënoo chaque jour du ñu invité yaak sa jabar. Àddunaay xel jamonoy bët. Tey moom ah, ku nekk da ngay génnee li nga yor.
Pour lan?
Mais fay addition bi. Nañ génnee. Mais am na koo xamante ne moom.
Waaw.
Bu ko kenn xaar ci fay.
Man sama tur lay xaar.
Non, da ngaa mën a tooñ. Ah, yow.
Ku ne am na tur di, man sama tur lay xaar. Man papa laa tudd de, sama tur lay xaar.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum.
Waaw.
Ah.
Léegi defal naa papa. Loolu ñaata nga yor sa poche?
Ah, dañuy génne ko.
Non, dama lay laaj ñaata nga yor.
Ah, wax dëgg Yàlla 35 laa yor.
35 mooy
Mooy sama capital.
Mooy 175.
Ah, loolu de laa Kon jërëjëf.
Jëlal, baal naa la. Waa léegi garaaw.
Kii wax leen ko dëgg, may leen ko fit mu ndax mu am jabar.
Xoolal papa, bu ko tontu. Gis nga foofu, xam nga lan laay wax.
Waaw.
Yéen ñaar ñëpp ay célibataire ngeen kay. Papa góor gu baax la tamit. Te ngaa ñëw ñu jox la ko.
Bonne idée.
Yambar bi.
Mu ne.
Loo ko xamal?
Bàyyi ma kii yow.
Papa yow mën nga.
Man damaa xamatul
Xam nga man lii moo ma neex parce que xam nga tax lii neex ma, ñun famille la ñu. Te weesu noonu ay xarit. On est des frères et des sœurs. Waaw, tey yàqamti naa am doom mu doon jigéen ma tuddee la ko, mu doon góor ma tuddee ko kii.
Surtout loolu.
Man loolu laa bëgg. Te bébé su lu jugee si lii ba ma jël congé, franchement parlant bëgg naa ñu dem Maroc ñun ñeent daal di fay toog.
Fii papa na xoolal, nañ dem Dubaï rek.
Fan?
Dubaï.
Waaye yow Dubaï léegi dafa saturé ak Sénégalais. Waaw, parce que Alsane Gueye ak Baye Samba bu ñu jugee bay dem ba Dubaï ñun ñu mën leen a tëb.
Mais mooy loolu, yow tamit nañ dem Dubaï rek, xam naa Dubaï moom moo daal.
Bàyyi sama sikkim bi ngay laal ci biir nit ñi. Aïcha, fan la ñuy dem yow?
Nañ dem Singapour.
Gis nga ay Singapour, mais Dubaï. Papa.
Ah.
Papa yaa ngi nelaw de lan?
Ma ii grand. Man de Yàlla xam na nekk yonent bi.
Waaw.
Man naa dem rek, man Gambie sax bu ngeen ma fa yóbbee baax na. Aw ma problème Gambie ak Casamance ak fu ngeen ma yóbbu baax na. Aw ma su problème choix quoi vraiment.
Mais kii nag nga ñëw ñu dem. Nga ñëw indi facture bi ñu dem quoi.
Waaw tamit surtout loolu.
Loolu la quoi.
Te nag xam nga lan laa lay xamal, gis nga fayal ku ko laal laal ma, balaa ngay jaar ci moom sama kaw ngay njëkk a jaar soog a egg ci moom.
Li ngay wax ni lan la?
Eh, li ma lay wax yaa ko gën a xam, dofoo jinne jàpp la, rusoo di nopp sa jabaru xarit. Yow dégage, xam naa lépp. Wii ma nañ dajawaat, nañ dajawaat nga woo ma naan ma dugg na fii génn fi, loolu laa lay xamal, maa la gën a wëyu.
Fayal, li ma la mën a wax mooy da ngay muñ, ndax naqar ci sëy la bokk, da te rax ci sëy. Mënoo dëkk ci bànneex rek, su neexee ba yàgg mu naqar yi, da ngay sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Massa maa ko yar, te xam naa ni bëri na lu nekk ci man nekk ci moom, sama jikko rek laa instauré ci moom. Yow it sama njaboot nga, te mënuma toog fii nga woo ma wax ma, ma gis dégg man la toujours dafa neex, da nga muñ. Balaa ma wax nag quoi que ce soit, ah dinaa woo, danga may may rek ma woo Massa mu toog fii, nga toog ma toog ma wax li may wax mu dégg ko ci sa kanam. Parce que sëy moom bonheur la, ba Naqar la, dañoo ànd. Yàlla baax na. Ah, kii Massa, waaw, na nga def? Waaw, man la sa nijaay. Waaw, pour ne pas tarder, loo jàpp bàyyi ko, maa ngi fii ci kër gi. Waaw, defal le tout nga gaaw ñëw léegi léegi léegi. Waaw, voilà, ok. Yaa ngi dégg? Aleykum salaam.
Ah, nijaay.
Ah, Massa.
Si loo nekk?
Na nga def?
Mbaa jàmm la?
Waaw, ça va, jàmm la. Ah, bu la woo lépp jàmm la, jàmm jàmm.
Maa woo rek ma bàyyi li ma doon def rek.
Waaw, loolu moo la war.
Waaw.
Na nga def?
Ça va bien.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi nii bu baax a baax.
Alhamdulilah. Waaw, pour ne pas tarder, sànq laa fi ñëw waxtaan ak Fayel, waxtaan li mu def nag ma rafetlu ko, parce que soo newee ci néewu sëy am fa lu la naqari, woowul papaam, woowul yaayam, woo ma wax ma en tant que sa ndijaay, mu wax ma dégg, wan ma it ma gis, xolam naqari, ma xam ni wax dëgg Yàlla elle est dans tous ses états. Defal naa ko nag ni ko balaa maa wax quoi que ce soit dangay may ma woo Massa mu toog fii, nga toog fii, ma wax nga dégg. Li ma bëgg nag, li xew ak liñ ma wan lan la ak foo ko teg.
Lan la la wan?
Juste une question, dama laa poser question. Li mu la wan, Fayel, li nga ma wan sànq waraat indil ma ko. Massa, y a pas de ce te te. Oh non, écoute, eh, nga doon wax ngay wax, da nga dof ci diggante bi wala lan? Mais lii lan la? Foo teg lii? Nii laa la yaree.
Nijaay, kii mademoiselle Seck la, Dieynaba, sama secrétaire. Ñaata yoon nga ko fekk bureau ba?
Ban mademoiselle Seck?
Mais xam nga ko, sama secrétaire la. Mais nijaay, loolu du wax ci man. Su bi ma la gisee nga ñëw, pour man histoire bu sa tàmbale ba la lay wax ba léegi, mais pas ay photo. Photo yi, mademoiselle Seck moo ma invité woon te nekk ñu fa man moom kese. Aïcha ma nga fa woon, xaritam benn bakkan. Ñun ñett ñoo fa nekkoon toog. Nijaay, yow yaa ma yar, xam nga ni duma def lu bon. Man kilifa laa ci dëkk bi. Su ma naroon lu bon naa dem làqatu ji def ko comme sama yeneen morom yi nuñ koy defee, mais man defuma ko. Dama dem lieu public toog jël verre kese laa def. Loolu du wax ji. Xam nga lan mooy wax ji, nijaay? Kan moo photo photo bi? Loolu la la war a wax. Di ma yónnee ñu may topp, mel ni nit ku bon laa wala nit ku yées laa. Man jëkkëram laa. Lu tax bu may yóbbu nit ñi di ma topp?
Waa, baax na, doucement, parce que li tax mu ñëw, c'est pour la paix. Maa bëgguma jeex, parce que bëgguma fi ñëw demaat muy répété wu. Loolu du fi am. Da nga yor soxna, boo yoree soxna da ngay moytu.
Man nijaay, xam naa fi may teg sama tànk. Nijaay, kii moo ma gënal sama bopp. Man lu ma am ci àdduna moo ma ko gënal. Man maa ko bëggal sama bopp, man maa ko xoolal sama bopp. Ay jikkoom yu rafet ak ay vertum laa ko taqee, mais pas mu may def lii. Kër gi léegi na ngay dugg sax mel ni dëj moo fi am. Nijaay, elle a vraiment changé.
Ci ton bii nga ko bëgg a xamee.
Non nijaay, man sama xol ne, excuse-moi, sama xol moo neexul. Foog ma génn.
Massa. Ah, lii na nga ko tuub de Fayal. Kenn du yóbbu sa kilifa ci état yi. Kenn werantewul bëgg nga Massa, mais crise de jalousie dina leen yóbbee ngeen ñàkk seen mbëggeel, dina leen yóbbee ngeen tas seen foyer. T'as pas le droit di topp sa jëkkër wala nga am koy yónni mu koy topp. Loolu ay isaab la ëllëg ci yow, te doo fa jur lu barkeel.
Kale, on t'a pas appris les bonnes manières.
Soxlawuma ko. Lan laa koy doyee? Yéen bu ngeen defoon bonne manière, ma dugg feek bonne manière. Boo xamoon les bonnes manières, su ma la joxee rendez-vous da ngay ñëw wuy si ma. Kon bëggatoo sàng sa bopp sutura. Loolu indiwuma fi nag. Sama soxna dem na ci sëriñ, ndekete yéen da ngeen a jóg pour tas sama sëy doom, ndax nee nañ ko liggéey loxo la te ku ma jege la, donc sa doom la. Yow yaa nekk derrière tout ça. Ñëw ma fi nag pour ñaan intervention. Li ma lay xamal mooy yow xam nga lan laa capable man. Si jamais Aïcha ma gisaat ka ak sama doom wala mu woo ko téléphone rek, je te jure dinaa ko dóor bal.
Ça suffit, Kale.
Allô, directeur.
Jeena ba na nga def? Non, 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 y a rien de grave. Sama nijaay moo fi ñëw. Figure-toi, xam nga lu ma doon doyee? Problème mu photo yi ba tey. Toujours les photos, encore les photos.
Mais directeur, mën naa laa ñaan leen, man mën naa ñëw foofu sax ma wax ak Fayal.
Oui, si, ñëwal, ñëwal, jox naa la autorisation nga wax ak moom.
D'accord, d'accord.
Ok, non, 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 maa ngi ñëw bureau léegi.
D'accord.
Eh, kilifa du tuuti. Kilifa da nga koy sàng sutura, kilifa da nga koy suturaal, kilifa da ngay wéy ci ay waam, donte dañ lay teg safaan. Yàlla mi ngi gis. Muñ mooy barkeb sëy. Bàyyi leen loo leen teg seen bët wala loo leen bëgg te amu leen ko, indi seytaane. Au retour yéenay doon seetaan seen seytaane bopp. Soo amee lu la metti ci néegu sëy, nii ngay def. Boo lijjantee sottiwul, wool kilifa yi. Soo munta toog sa borom kër nga neexal ko ba am li nga bëgg, doo jël ay nit ñu koy topp, te bu boobaa yow sa weer sa bopp ngay weer. Lan mooy ndey ngay yónni ay nit? Te balaa ngaa régler, déglu ma, bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi, jooy yi fajul dara. Te lii ngay jooy bu subaa ay reetaan lay doon, parce que jooy yi taxul nga jóge ci kër gi. Te boo reetaanee suba, ginnaaw suba da ngay jooyaat. Loolu mooy sëy. Bànneex la ak naqar, kaani la ak lem. Da ngay sant Yàlla bañ lay muur keroog. Wax dama marqué foofu mooy melow nu dal, melal ni mbaxana. Waaw, loolu mooy parolu nit kuy dénk kuy dem ci néegu sëyam. Yooyu yëpp oyof lu signifie dal.
Ça suffit, tu commences à me les mettre. Yow lan la, da nga bëgg a bousiller sama vie, duma ko nangu. Tu m'emmerdes, tu m'emmerdes laa la wax. Kale, xam moo gën a tuut ci li ma la bëgg a wax. Yow lan la? Yow sonal nga ma waay. Yow lenn dinaa la ko xamal. Aïcha, soo ko reyee di nga rey sa doom.
Quoi?
Di nga rey sa doom, man ak yow ñoo ko bokk jur.
Soukeyna.
Tu m'as poussé à bout.
Tu oses me faire ça?
Tu m'as poussé à bout.
Dis-moi que c'est pas vrai.
Moo tax ma wax la.
Soukeyna!
Je vais tout t'expliquer.
Non!
Soukey.
Waa Kale.
Boo gisee tey ma indi la fii, C'est d'abord pour te remercier.
Remercier mel na lu ma la defal tamit.
Parce que boo gisee ba ma xamante ak Ndeye Fall, Yàlla ak yow a tax. Mais yóbbu naa ko sama kër ba présenté ko sama ay waajur. Xam nga sama papa, xam nga sama yaay aussi. Ils ont apprécié te nee nañ ko baax la. D'ailleurs décidé nañ sax pour jox ma ko soxna.
Soxna?
Waaw.
Li gën a gaaw. Yow kii ba ko xamee dafa yàgg ba koy présenté yaay ak papa.
Mais yow yaa ma wax baax na noonu, n'est-ce pas?
Est-ce que da nga xam ay jikko?
Bon, su ma ko xamee Yàlla ak yow a tax, te Olof Njaay dafa am lu muy wax, wax ma sa xarit ma wax la yaay kan, te yow sa jikko doy na ma. Moo tax ba ma ko yóbboo daal nee nañ ma koy jox soxna, te yow laa décidé sax may la premier njëkke.
Gis nga sa njëkke yooyu noonu côté danga dem wari ji keneen koo may njëkke, bëgguma say njëkke. Gis nga sa yii nag bul ma ko defati, que ça soit la première, la dernière fois, te nga taal ñu dem.
Attends, non. Su kay yow, on dirait qu'il y a quelque chose. Lan la, lan la, da nga kontaanul ci lii wala yow yaa waroon njëkk a kontaan?
Sama yoon nekku si. Premier jour bi nga ñëwee sama kër laal ni carrément xoolee ko bëtu xarit yi may xoolee, mais wax na ngeen du xaarante ba teg seen plan bay waaj a takkante ba koy doog di yegg. Sama yoon nekku ci, bul ma may premier njëkke.
Yaa ma ko présenté non, te sa xarit la.
Et après?
Lii yow da nga ci war a kontaan aussi, man je comprends plus lan la.
C'est bon, ñu dem.
Waaw, baax na, xalaataat ci, dégg nga. De toute façon yow laa jox premier njëkk bi te incha Allah fête bi dina, mariage bi dina am, dégg nga, ok.
Kon Ndeye Fall, lan laay ñëwee sa kër ngay génn nii di sànni sa kanam gi laaxira? Ko muy ñaangal na mooy ñaangal. Mais dellu na, xam naa sa xew wàcc na. Wax ma rek, bàyyi sa ñaangal yi nag.
Su ko ne kii yow la.
Bien sûr que man la.
Ak ni ma mel ak yow. Pour man li nga xam ne maa ko moom, man ak yow ñoo ko bokk. Mais bett nga ma torop. Takku jàkka la, d'accord naa. Mais pour man su ma dee gëstu di gis ay jàmbur, yow yaa si gënoon yey. Mais man damaa rus man sam bopp.
Bul wax loolu, yow yaa gën a xam ne man dama xiiboon. Démb dama feebaroon, billaay fu ma taxaw di ma ki yow laa xamee. Xam nga ni sa bés moom sama bés la tamit nag.
Man damay laaj man ba xam mariage bi danga cee d'accord. Yow boo ci d'accord dina ma jaaxal torop.
Mari, yow sa mariage ak Kale lu ma yàgg ñaan nga ni ma ba xam ndax dama see d'accord. Yow xam nga ni man yéenewu ma la dara lu bon ndax sama xarit nga, man ak yow depuis xale. Nga naa ma ay yéene woo ma mariage bi d'accord aussi, yaay wax lu ñaaw de. Dama feebaroon rek.
Su ma xamanteeg moom, gannaaw Yàlla ak yow moo tax. Mais li nga def nii dara rafetlu ma ci dara dara, te danga ma teg gàcca.
Yow yaa gën a xam ne Hôpital laa doon
Si li nga def nii dara safu la ci. Li nga def nii du lenn lu la ci saf. Pour man soo doon ñëw nii di raam sax da nga war a ñëw. Parce que jiwuma la loolu.
Dama feebar, gëm ma. Sérieux. Bàyyi si toroxal yi may def si mbedd bi, nañ dem toog ci biir, bu ñu waxtaanee nañ juboo. Sama nit nga.
Sa gàcce danga ko ruy nga naan jom amoo ko.
Nañ dem rek.
Mais lu may def yow?
Fii yaa fi ñëw doo ma ñaan taay, n'est-ce pas?
An sama jabar?
Defal naa, calme-toi.
Mais an li ma soloon yow?
Jeget bi yaa ma ko dénk, n'est-ce pas? Mooy fële. Danga naa taay rek tëdd, sa jeget mooy fële.
Mais an sama jabar?
Sa jabar nga seet ko sa kër.
Attends. Non, du li may xalaat quand même. J'espère dara amu fi.
Lu mel nan?
Baax.
Kan takkal sa montre bi?
Eh, man xam nga ni man Ndeye Fall bu mu ko yëg, heure bi war ma fay fekk, suis marié, xam nga loolu.
Et après?
Baax na, man de toute façon man maa ngi ñëw ñibbi man sama kër.
Dootu ko defati.
Bu ma tudd.
Bu ma woo.
Kale, Arona si loolu la ma fekk takk ma boobu maa ngi ëmb ba am 2 mois. Arona si la ma takkee.
Yow monstre nga, ngay ëmb di sëy ci biir ëmb. Yow doo nit sax.
Aïcha, Aïcha, kañ nga ñëw?
Yow kañ nga ma fas yéene woon wax dëgg ji?
Aïcha, dëgg du dëgg yëpp la ñuy wax, te dëgg su demee bay xotti baatu mbubb, loolu dootul dëgg.
Man bul ne ma Aïcha, man magum jëm bu toll ni man, ma judd ba toll nii, tey jii nga war a taxaw fii di. Yow doo yaay ju baax. Non, yow doo yaay ju baax. Man mérito naa lii man. Man lii laa mérito. Maa xalaax bu tayee yaa ngi Gambie, yaa ngi Mali, yaa ngi fi, yaa ngi fi. Man xaw ma lan laa war a wax, mais yow suur naa la àdduna ak àllaaxira. Tey nga may mujjee gis.
Aïcha.
Bu ma kenn wax dara, bu leen ma wax dara.
Bàyyi ko, c'est normal mu def nii.
Bàyyi ma. Yow lii nga bëggoon tas sama famille, fi mu toll nii ñàkk naa sama doom. Aïcha.